Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 17 ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru avril ci atum 2025. 17 bokkul ci lim bi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Li ñu ciy taat rek watandiku moom àllarba mooy ko ca sangu wala ko ca fóot wala ko ca watu wala ko ca tàggoo. Ñaanu bés bi: yow sama boroom, man de tooñ naa sama bopp, Yàlla na nga ma jéggal. Rabbi inni zalamtu nafsi fa aghfir lii. Rabbi inni zalamtu nafsi fa aghfir lii. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aji gëm ji mooy ki nga xam ne nit ñi wóolu nañ ko ci seeni alal ak ci seeni wakkan. Aji gàddaay ji mooy ki gàddaay ñaawteef yi ak bàkkaar yi. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muminu man aminahu nnaasu ala amwalihim wa anfusihim, wal muhaajiru man hajara al xataaya wa dunub. Rawahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h38, 5 waxtu yu tegal 38 simili. Tisbaar 13h34, 1 waxtu yu tegal 34 simili. Tàkkusaan 16h34, 4 waxtu yu tegal 34 simili. Timis 19h23, 7 waxtu yu tegal 23 simili. Gee 20h34, 8 waxtu yu tegal 34 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h53, 6 waxtu yu tegal 53 simili, di so 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen. Amin.